Mel ni am na ko dugg ci ñun. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Déedéet, maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar baax, Cheikh bi, na ngeen def?
Maa ngi ziar.
Noo tudd ak fan woowee?
Mbaa yéen a ngi jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ah, damaa bëgg a waxtaan ci li xew ci groupe des médias.
Aya, ayca.
Man ci li xew ci groupe des médias.
Waaw.
Muy loo xam ne si ne lu metti la lool. Di leen masawu nag bu baax nag di leen xew.
Jërëjëf.
Sénégal moom ñëpp am na doole ko dëkk fii. Waaye damaa jàpp ne tey su fekkee ne dama laa amel xaalis, nga ne amel naa la 1 million. Yaa ma dégg?
Baax a baax.
Ma ne tey amel nga ma 1 million.
Waaw.
Ma laaj la 1 million yi ci nan laa la ko amelee. Ba léegi joxoo ma tontu.
Waaw.
Nga ñëw ne damay tëj li nga xamee ne si ne moom nga yor sa télé.
Waaw.
Kan su boobaa xaalis intéressé wu la.
Li la intéressé.
Man jàpp naa ne bu la xaalis intéressé, daan xool nan lan mën a def ma fay la sa xaalis. Xaalis fi nga xamante ne fi nga xam ne fi laa la amelee sa xaalis. Foofu war a génne bénéfice bi jox la xaalis bi ma la amee, nga nar koo tëj, fan laa jëlee xaalis ma la fay? Maanaam wax moom su defee nopp yi koy diglu war a nite. Seen TV dafay dérange, seen TV dafay dérange rek moo fi nekk. Waaye fi ngeen teg seen tànk foofu la.
Jërëjëf. Ñu koy jaajëfal sa Sen TV la ba tey rek mën naa nekk yëpp ci yëf yi rek la bokk.
Ku nekk lu la kii rek.
Ndax ñoo xam ba léegi ñu koo xam ñu ko bëgg a yàbbi ndeysaan. Téléphone yi daal tijji nañ ko, ku ñëw rek incha Allah ñu daal di ànd ay ca Mouhamed.
Ku ñëw ñu jël ko fi may moon yaa Seyda. Baat boobu dama la koy wax chaque jour que bu ñu toogee am émission yu mel nii. Te mooy fa imsaakun bi maarufin.
Waaw.
Aw tasrihun bi ihsaanin. Amul benn li ëpp may gis sëy tàqali koo ci rafet. Saa yoo ko déggee rek mooy benn waaja moo nelaw wala ndaw sa moo nelaw.
Waaw.
Mais sëy ak sa soxna, mu wàcc nga wàcc guddi, mu defaral la ginaar yu neex, jox la soow nga naan, nga tourné jàkkaarloo moom ni ko fase naa la ndax damaa bég tey, foo ko mës a déggee? Tàqalikoo loo jàmbaar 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 foo jaar mu ñagas.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy Moo met Bi ci des mooy nga jàng, mooy nga ñàkk a jàng.
parce que teqalikoo moo metti. Teqalikoo moo metti.
Askinuhunna min haysu sakantum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Jigéen bu tolloo ci nga may ko baat, dafa war a jàpp idda ci biir kër gi. Wax ma ban góor, même nit ku jàng laa la wax, xam sharia ni mu tege. Moom boo ko nangoo pour pratiquer ko, sa meru jabar dina tax du toog ci kër gi.
Dëgg la.
Parce que Yàlla nee na jigéen boo ko mayee baat bàyyi ko ci kër gi 3 weer. Pour lan? Mu jàpp idda. Balaa 3 weer yee jeex, amaana yéen ñaar di ngeen jógee. Bayinat, waaw. Dem ba ci biir mu ne wa man yataadda xududallahi.
Wa tilka xududallah.
Wa man yataadda faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allaha yuhdisu ba'da zalika amra. Ça veut dire que mooy koo gis ci àdduna, yaa Seyda, buy dénkaane xaalis, du dem ba ci tëli ba di ko jox wenn kook sóor. Mouhamed Mbaye la koy jox. Natt boo fi dégg nit ka daw, bi ngay bokk natt da ngaa wóoloon ndaw si, parce que da ngaa laaj nawlee mu ni la ku jub la. Bi mu demee ba metti la daw. Mais nit ki nga sëyal 22 at xamoo ci moom loolu. Ndaw si nee na sa 100 000 xel du la jox ni waa ji borom ñaari tur yi la. Yaa Seyda, ba tànk mu ngi dund boo ko noonu Oustaz Mouhamed Mbaye day tox. Yow mi ko wax day dal sa kaw.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy jaral na ko mu feebar. Wala Oustaz Mouhamed Mbaye day sàcc. Boo ko waxee du ko gëm. Tànk dugguma néeg yaa Seyda ba ibbi posetam mu yem ci ni ah kon liñ ma doon wax. Ah, Mouhamed bett na ma parce que gisuma koon ci moom. Muy góor muy jigéen.
Mais jëkkër ak jabar dañ jege yow Mouhamed.
Waaw, mais yaa Seyda, loo xam nit xam nit dafa lëndëm de.
Jëkkër ak jabar dañ jege yow.
Waaw, tey dafa am na ñoo xam ne ni am na 22 ans.
22 at ak ñaar. Benn
Waaw, mën nga cee réer nit nag, mais mën nga cee bañ a réer nit. Am na ñu xam àdduna.
Am na ko yegg si yaa
Mel ni am na ku ñëw, ma jël ko. Allo, 22 at du benn fan de. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, oui, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Seyda Absa.
Waaw kay.
Soxna Ndeye Marème Guédiawaye.
Ah, kooku de sama chéri la.
Ah, sa chéri la moom Fall.
Ndiaye, di nga ma indi la ci problème rek tey.
Ah déedéet, bu indi benn problème, bàyyi noonu si biir.
Dinañ ni maa la dugalati rek taman Yàlla xam na ne yëguma ko.
Ah, gis nga ko de, chance bi rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di leen jaajëfal seen taxawaay, yéen ñëpp kontaan nañu waa Sébikotane keroog Ndiassane.
Ah Fall, yaa yow yaa ñu jaral a jóg. Loo xewlu lu ne rek dañ faa war a mën a teew Fall.
Dëgg dëgg la Ndiaye, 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 macha Allah. Ñu ngi bég bu baax, Ndiaye.
Di wax aussi barki démb seen li leen dal mu métti doomi aadama yépp.
Billaay ndeysaan, wallaay.
Dañoo xam ne yéen moom macha allah waxtu dëgg ngeen. Te lu ngeen di gis lu leer rek ngeen di wane.
Dëgg la, dëgg la, Sen TV.
Ñu bañ leen ko bëgg leen koo xañ nag, waaye Fall mënuñu ci dara. Ngeen bàyyi leen ak Yàlla rek.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin Ndiaye, amiin Ndiaye, amiin.
Di wax nag ci émission bi.
Thème bi waaw.
Thème bi moom ndem ndaw si moom it sàggan na loolu Seyda.
Ah, 22 ans.
Ah, nit ki mënoo sëy moom 22 ans.
Ah, vraiment.
Te mënoo xam jikkoom.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa lu mu néew néew sax loo sëy nit ki at ba ñaari at. Ah, war ngaa mën a xam si lu mu nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye loolu tam ak càgganteem la moom it.
Waaw.
Loolu moom càgganteem gu bëri la kay.
Waaw, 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 dëgg la, dëgg la, loolu ñu gis.
Dama woon naa ci dugg rek ziar rek di leen nuyu ñoom Mouhamed, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ngay fay bu baax Ndiaye.
Ok, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Ndiaye, merci beaucoup.
Fall borom Ndiassane ju neex ji, wax dëgg Yàlla desaloo leen kenn dara, Ndiassane ji moom macha allah.
Waaw, gis nga de, tubarkalla.
Yàlla ngeen yokk ba yëg ko.
Amin Ndiaye, amin Ndiaye, amin Ndiaye.
Waa kay, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, merci beaucoup.
Yàlla may leen fan wu gudd, jubal ak sa borom kër.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla may leen si njaboot gu barkeel Fall.
Amin, amin, amin Ndiaye, amin, amin, amin.
Ok, jërëjëf.
Merci, jërëjëf, jërëjëf. Nuyu ma Mbaaxee, maa ngi nuyu Mbaaxee. Kon mën ngeen a continuer rek ñëw su yombee ci 88 628.
Boo yeggee ci kaw Première salle ba, ah dinaa ko wax 628 89 90 nga bës 2.
628. 00.
02 0 221 20 09 30 ah.
221 33 841.
Kañ la loolu? 20 69 69.
Ñëw rek incha allah ñu
Nit ki doo ko jàppee ni nga jàppee sa bopp. Ndeysaan, di ziar madame la maire Soham El Wardini. Ku baax, keroog maa ngi koy wax dem, maa ngi koy wax kii nii mu tudd ci mu Mantulaay. Ne la na maire yi bëri ay jigéen, ndax jigéen ñi buñ jiitee réew mi, macha allah, njëriñ dina ci bëri lool. Kon madame la maire, Yàlla na Yàlla jàppale. Nit ñi bokkuñu ni nga jàppee sa bopp bu ko jàppee nit ñi. Nit mën naa sëy ni 30 ans wala ba xëy sàngoo suuf du xam ki muy sëy mooy kan. Nit ñi bokkuñu, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Dogguma la foofu, da ngay eggali. Ñaata góor ñoo génn àdduna, seen jabar doo xam ne am na ñu jabar feneen ba am fa ay doom, ci jouru dëj bi la ñuy ñëw.
Waaw, ba tey gis nga de.
Waaw.
Kon nit ñi bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Am na.
Ah.
Man Yàlla defal na ma loo xam ne man bu ma waxtaan ak nit 30 wala 15 minutes xam yaay kan. Mais du ma la xam lépp samp, mais danaa xam yaay kan. Xam ci lu bëri ci yow. Mënuma sëy ak yow une semaine tamit du ma xam yaay kan. Mais nit ñi bokkuñu, bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër. Ñëpp bëgg a mat kilo te libre mënta ñàkk. Libre mënta ñàkk, kon nit ñi bokkuñu.
20 at ak ñaar dina am benn càggante boo def boo xam ne bu ndaw si vigilant bi tuuti rek war na war a mën a xam ci yow dara.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne ni amuñu problème boobu, su rawatina ci jigéen ñi.
say programme, say dugg, say génn.
Te nit ki tamit toujours ki ñaw xel lool mooy xam yooyu wala ki woyu lool. Xaw na woyu. Doxaan kat kenn du doxaan doomam. Woyu pire kenn du doxaan doomam. Waaye ki yiwee dëgg la ñuy doxaan, ndax xam pour moom lépp dafa baax, lépp dafa rafet, lépp dafa tege ci stable.
Allo, ñu jël ko Ousmane. Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ñoo tudd ak fan yu woowee?
Man maa fekke laa tudd, maa ngi nuyu Oustaz Ahmed Mbaye.
Xam
Maa ngi lay fay bu baax a baax soxna si.
Oustaz Ahmed Mbaye xam na maa fekke.
Ah.
Am na.
Maa fekke de mooy woote ni.
Maa sekk.
Maa sekk.
Maa sekk wala maar.
Maas.
Maa fekke.
Maa fekke.
Waaw.
Loo fekke?
Soxna si, maa ngi leen di ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Di kontaan ci émission bi.
Jërëjëf waay.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Ahmed Mbaye, keroog maa la fekk keroog fii ci station Kër Massar fi ñuy raxase oto yi. Nga nekk ak.
Ah waaw.
Fàtte nga tur bi, maa fekk si auditeur bi.
Waaw.
Maa fekke.
Waaw.
Di dugg nag ci émission bi.
Wax nga dëgg, waaw.
Di wax ni ndaw si sàgganut.
Sàgganul de ah.
Non, sàgganul. Gis nga nit dafa lëndëm. Bu nit jàkkaarloog yow ne la xam naa la, soo ko rusul ne ko fen nga.
Dëgg la de.
Yàlla rek ak yow yaa xam sa bopp.
Waaw.
Nit sëy naa nit ba dee te xamul la muy sëyal lan la. Nit dafa lëndëm. Nit a guddee yem.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ne Yàlla da leen di suturaal ci seen ñaawteef ba ñu dee te duñ leen xamal dara.
Dëgg la, loolu am na.
Bu ñu demee ba dee ci la leen di Yàlla di weer. Mu am ñoo xamante ne nag weex tànk, fu ñu teg tànk ba rek bu ñu rombee ñu ne diw fi jaaroon.
Waaw.
Ndax nag booy sëy ak nit, sëy secret la.
Ngay ni te Yàlla rek tax mu lay won jàmm ak salaam. Mën naa am sax ku mbokkal ndey ak baay xam ne kii lii lay sëyal, waaye dina tiit pour ñëw ci sa jabar ji ne ko di ngay sëyal.